Dama bëgg a wax ne maa ko gën, te déedéet, loolu ayib lay doon ci man. Boo demee moom a gën, boo demee moom a gën fuuf. Li ma waxoon ne Sidina Aboubacar radiyallahu anhu, bu ñu ko mosee tagg ci mbooloo, loolu lay wax. Suñu borom, bu ñu ko mosee tagg, daf naan: "Suñu borom, yaa ma gën a xam sama bopp, waaye ñii di ma tagg it maa leen gën a xam sama bopp. Suñu borom, Yàlla na nga ma def ma gën ñu ñu ma jortoo, te nga jéggal ma li ñu xamul te ma def ko ci lu dul noonu, te bu ma jàpp li ñuy wax ci man." Nga xam ne kon arif moom fu mu mën a àgg du jàpp ne gën na kenn, day jàpp ne rek ñëpp a ko gën, ndax day seet mujj gëmu xamul lu mu doon, te xamul mën na def loo xam ne lii du jàpp ne aay na, suñu borom jéppi na ko ci ba mu waral ak texee dem. Ndax nit li gën a bari ci jamono ci texee dem, jenn jëfa koy waral, li gën a bari ci texee mit, jenn jëfa koy waral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen suñu borom dana ko bind ci àjjana muy jëf-jëfi waa safara ba senn saa dese ko mu jëf-jëfi waa àjjana ñu boole ko ca. Xam ngeen, waxtaane nañ ko ay yooni yooni yoon, xaalu Umayr, du Umayr, waaw, Wahb ibn Umayr. Xam ngeen, gis ngeen sax Seydina Omar lu ko taxoon a jóg. Gis ngeen ñu bari ci ñoo xam ne, gis ngeen Sayyidatuna Hind, nga xam ne moo ki woon ci bëggoon ci rey Seydina Hamza ba xotti biir bi di yey res beeg yëpp bari na. Kon gis ngeen xaalu Xusmaan boobu nga xam ne moo demoon Uhud, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan te mu ngi ci xare bi, ku bëgg a gis kuy dem safara na xool kii. Yooyu yëpp aarif day dal di bu xoolee nit bëgg am lu mu xeeb ci moom, loolu lépp day dikk ci xelam, mu dal di tuubaat, dal di wàcce boppam. Moo tax mu ne day nekk saalimu sadri ala naasi, du am mukk noon ci mbindeef yi, jullit ak yéefar, ndax yéefar bi xamul dana tuub balaa dee wala déet, moom itam xamul dana murtat balay dee wala déet. Kon du sàkk noonu mukk, lu dul kenn rek la Yàlla ne nan ko noonoo, mooy Iblis, kooku rek lay def noonu. Ndax suñu borom waxuñ ne nanu noonoo kenn ku dul Iblis, kon Iblis rek lay def noonu, waaye du am beneen noonu ci mbindeef yi. Day nekk koo xam ne ku tabe lay doon, ndax boobu ñu yemale fi ko ci laaj yi, wala da ngeen koy garder pour ñu àggale? Waaw, bismillah. Ci dis tas lu bari, waaye fu ngeen bëgg rek ñu yem fa. Alal àdduna du doon fi moom dara, day ragal sax ne suñu borom daf ko jox tadrijan, maanaam ngir mu nekk ab jay, wala seytaane ko cay fiir ngir mu alal ji dugg ci xolam, wala nga xam ne daal day àgg noo xam ne dara du ko mën a yàqal, ndax lu ñëw rek daf koy delloo ci Yàlla. Bu ko defee du nay mukk, du nay mukk, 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 mukk. Waxtu woo ko laajee mu jox la ko. Ku ko gis lu ñaaw sax daf lay sopp, ndax daf naan kii mu ngi wàññi sama bàkkaar, ndax suñu borom daf koo yebal mu def ma lu ma naqari ngir mu rotal sama bàkkaar. Nga xam ne kon ku xam Yàlla ngoog, amul benn ayib, mooy bindee fi ak seeni ayib du ko gis. Day am xam-xamu zahir bu mat, ni ki fiq ak tawxiid, li nga xam ne mooy farata ci mukallaf bu nekk. Bu ko defee ki muy yar, waxtu woo xamee ne dindi na màndargay ak sababi texe di ci moom, li Buusiri wax ne: wa ida xallatil hidayatu qalban nashitat fi ibadiha, nashitat fi, nu ko waxee, wa ida xallatil hidayatu qalban nashitat fi ibadati al a'da. Waaw, jërëjëf. Nashitat fi ibadati al a'da, waxtu woo xamee ne nit ki dindi na ayib yi nekkoon, maanaam cheikh tarbiya bi dindi na ayib yi newoon ci xol waa ji, waa ji day daal di sawar ci jaamu Yàlla, bala koy sëriñ bee duy, bala koy nattuwaat, day xam attan na secret yi ba pour jox ko ko wala déet, day sawar ci jaamu Yàlla, ndax li seytaane amatul cër ci moom. Boo demee nag ba àgg ci fat, bu la sëriñ bi ubbee nag ba fat la, boobaa nag nga gis ci tedd ngay suñu boroom akub tabeem, lu mel na li ma waxoon léegi, lu bés loo xam ne bët mësu ca tege, nopp mësu ko dégg, mësu la dem ci xalaatu nit itam. Ndax suñu boroom la muy njëkk a may waa àjjana buñ demee àjjana, ay soppeem yi mu gën a sopp dana leen ko jox fii ci àdduna. Mu di baatu kun. Bala nu ciy dem, li ñuy wax kabidul xuuti, am na riwaaya yi ko wax kabidul xuuti ci wolof rek, buñ ko dee misaal xarf yan, maanaam littéralement mooy resu jën. Bu leen jéem a xam mukk lan la, la mu doon, lan mooy kabidul xuuti boobu.
Waaye bala ngay àgg foofu da nga jihaar ba sonn, da nga jaar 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 yu bari. Sëñ bi dama waxoon ne tolluwaay bu nit ñi toll rek tollal dafa ak yar ak xamle. Bi nga xamee ne ñu tàmbali tuuti ci misaal Abu Hamid al Ghazali, xam ngeen ni mu demee woon ci xam-xam ak xamle ak ni ko Yàlla ubbee woon. Mu jekki-jekki bàyyi jàngale mi ak waare bi ak mbind mi lépp, dem ca àll ba di tumuranke, di jaamu Yàlla, génni ko nit ñi, dog leen. Ibnul Arabi, Abu Bakr Ibnul Arabi bi nga xam ne taalibeem la woon, yedd ko: yow yaa ngi bàyyi jàngale te jàngale dara gënu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Seydina Muaas bi mu ko yebal Yaman, nga jubal benn waay, benn waay jub ci sa sabab rek moo gën ci yow adduna ak li ci biiram. Te xam ngeen ne dañu ne ahlu tasawuf dañoo charte, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan bi, dañoo charte beru génn ko noonu di jaamu Yàlla bu mu fekk mujtama bi, maanaam société bi aajo woo la ngay kuy war a jàngale wala docteur buy faj wala ngay koo xam ne da ngay jiite julli te amu fa kenn koo xam ne moo koy def. Bu fekkente ne yooyu yëpp am na ñu la ko mën a fegal, te beru bi ngay beru jubluwoo ci ak rëy, te beru ga dana la jëriñ, maanaam méditation, maanaam dana la jëriñ tafakkur ak tadakkur, bu boobaa lay soog a dagan. Yow nga dem ak fi la nit ñi teg ak ni nga mën a ni nga dindee réeru nit ñi, nga dem wàcc leen fi, jàngale too leen, dem ne da ngay jaamu ji Yàlla ci àll bi. Xanaa gis nga Imam Malik la nga xam ne moom la ko suuf yi ba bindoon ak la mu tontu, wax a wax ba jeexal. Imam al-Xasaali ne ko: qad tayammamtu bis-sa'iidi zamanan wa ana al-aana qad zafirtu bi maa'i man sara mutbaqa al-jufuuni wa adha fatihan laa yarudduha lil amaa'i. Man de dama daan tiim, aw moo ndox, aw moo ndox, may tiim di julli. Léegi nag am naa ndox. Moo koo xam ne kii dañoo kole woon nag bëtam mënu la xëcc, muy dox ci lëndëm gi, bu ñu ubbee bëtam ndax dana delluwaat ci di kolewaat ay nagu bëtam ba dootu gis. Maanaam wan kon wan na ko ne gis na lu ëpp jàngale yi ab yool. Jàngale ñeneen mën nañ ko faa wuutu, waaye fi mu jëm kenn mënu ko faa wuutu fu dul boppam. Mag ñi daanañ nekk ne Sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu bu muy jàngale, xam ne daf daan jàngale alquran, di toppal ay dongoy alquran, di leen toppal ñuy beqi alquran. Bi nga xamee ne gis na loo xam ne xam na ne moo gën ci ñenn nag jàng, te mënu leen koo dal di waxee noonu, buy toppam yàgg mu ne ah lii de lu màgg a màgg la, mu ne de am na lu ko gën a màgg. Ñu ne ko jàng alxuraan am na lu ko gën a màgg, loola lu mu doon? Mu ne xanaa jaar yoon woo xam ne bu ñuy bind dogal yi, xalima ga koy bind ki da muy def ca àlluwa ja nga di ko dégg. Ñu di ko laaj waaw loolu na ko nit di amee? Mu ne xanaa soobu yoonu tërbiya ak tarqiya. Bi nga xamee ne am na ci ndigal, dañ koo digal ba mënatu ko, sañ koo bàyyi, rabbi asxaabaka rubba asxaabaka rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Foofu la sàkkee nag ñeneen ñuy jàngale, moom mu taxaw ci jàngale alhimmatu, li ahlu tasawuf tuddee alhimma. Alhimmatu daanaka misaal naa ko léegi, mooy yar nit ñi ci sa ittey bopp, ci xam gi nga xam ni ma ko waxee woon xaalu nit ñi, xam na nga leen di xettlee ak na nga leen di wommate ba yóbbu leen ci Yàlla, ñii nga yóbbu leen ci àjjana, ñi amu mucc. Xam ngeen ne kon noonu Xasaali yi defoon radiyallahu anhu, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu def na ko. Waaye kenn ku ci nekk, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci mujaddid nga, kenn ku ci nekk fekk na nga bind loo xam ne doy na nit ñi sëkk, jàngal ñoo xam ne mën nañoo toog di jàngal nit ñi itam, waxtu wuñ ñooñu waxtu wuñ fa jógee daañu jàngal ñeneen ñoo xam ne kenn xamul nu ñu toll ba saa di taxaw day jàngale. Sëñ Tuubaa bàyyi na fi ci lim bind loo xam ne doy na mu kàllaf bu nekk ci xam sa diine lépp lu la ci war, ni mu waxee woon ne war lu ma ko def na ba teg ci yeneen. Noonu ulamaa yi wax nañ ne ba léegi ba foo mën a dem ci àdduna, kaggu goo dem fekk ci Ihya Ulumuddin Xasaali yi. Kon jëf ju ñu nangu mooy jëf yooyu la. Ñooñu nga xam ne dañoo dikk def di tëjjiit di beesal, Lu ñuy beesal, dañu ne diine ji la ñuy beesal, waaye dañuy beesal diine ji ci xolu nit ñi. Dañoo fekk nit ñi sàggane diine, umpale diine, réere diine, ca lay diine dëgg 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 ak fañ ko waroon a tegal, nañ ko war a jàppee, ñu dem ba gise ko neneen, jàppe ko neneen, ba lépp fëkk leen, ñu dellu si nag bëgg a delloo si ñi ca loola le, xamal leen lay tax secret diine dëgg ñu am ko. Tajdiid boobu moom la ñuy ñëw ngir def ko. Mujaddid boobu suñu Borom daf koy tànn ci biir tànneefam yi. Gis ngeen ne Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiallahu taala anhu nee ñu xutbul xaws la, waaye nee na Ahmadu Mubarak taalibeem ci gént, Limaamul Xasaali yee ngi yére yoo xam ne waxtu ma ko gisee moom rek xeeb sama bopp. Xutbul xaws lu tax muy xeeb boppam? Nga xam ne kon mujaddid lu foor a foor a foor la, lu doy doy waar la. Boo nekkee nag xutbul xaws, nekk mujaddid boole ci, sa jëf dana diis gann, buñ ko tegee ci balance yowmal xiyaam dana doy waar. Imaam Xasaali dafa ne: faridun an al xullaani fi kulli baldatin ida azuma al matlubu qalla al musaa'idu. Gaa yi Yàlla tànn, fu ñu toll ñu wéet la ñuy doon, donte ñu ngi ci biir nit ñi. Ci mépp réew mu ñu dem rek, duñu am xarit, duñu am àndandoo, duñu am mbokk, duñu am doomu ndey. Dégg naa Sëñ Tuubaa dafa mas a boole Sëñ Gaawaan, Sëñ Ibra Faati, Sëñ Masamba, Seex Mandumbe Mbàkke, ñoom ñëpp ba ñu aj ba mbokkam yëpp daje. Kenn ku ci ne mu ne la: "Xanaa bëgg nga ma de?" Mu ne ko: "Waaw, waaw, loolu sax." Bay àggale mu ne: "Man de bëgguma leen, Yàlla dong laa bëgg." Loolooy faridun anil xullaani fi kulli baldatin ida azuma al matlubu qalla al musaidu. Limaam al-Xasaali ne: kullama azuma al matlubu wa sharufa sauba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasurat aqabatuhu. Bépp boo xam ne rek mbir rëy na te am solo te baax te am njëriñ, dugg ca dana jafe, yoon wa dana gudd, siifooyee dana bari, yoon wa dana ñagas. Yoon woowu la Sëñ Tuubaa jaaroon, tàggoog ndey, tàggoog baay, tàggoog bokk, tàggoog rëkk, tàggoog mag, amul xarit, amul dara, lépp mu jaay ko, jënde ko Yàlla, ngir war a nekk mujaddid bi nga xam ne mooy beesal si diine Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kaw suuf jamono yi. Mu matal charte yëpp, charte yi chartoon ci mujtahid, maanaam mujaddid, ndax mujaddid day nekk mujtahid, benn mu nekk mujtahid mutlaq wala mujtahid muqallad. Xam ngeen ne al mujtahidul mutlaq, ñu demee nekk ñoom Imam Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmadu Hanbal, ñu demee nekk al-Awzaa'i ak Imam Saad boobu ak ñeneen, ci Muhammad ibnu Jarir Tabari, ay mujtahid lañ, mujtahid mutlaq ak mujtahid muqayyad. Mujtahid muqayyad yi dañuy nekk ci ngirum benn mujtahid mutlaq, waaye mën nañoo wuuteeg moom, mën nañoo am seen yeneen i xalaat. Waaye xam ngeen ne mujtahid du ñëpp a koy topp, ndax aarif billaahi moom amul ngir, yaduur ma al xaqi xaysuma daara. Moom day wën, du sañ a génn nag ngir yëpp, waaye bu nekkee ci ngir mi ba gis ne ngir mii kat masala mii li mu ci wax, masala mee ko ëpp doole, moo ko gën a jege ngërëmal Yàlla, mu dem jëfe loola ba noppi te nekk nag ci ngir mi. Moom mujtahid lay doon boo xam ne day wuuteeg mujtahid mutlaq, wuuteeg mujtahid muqayyad. Boo xamee ne da ngaa nekk mujtahid mutlaq, dégg naa Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, bi nga xamee ne jóge na ci géej gi, julli yu bari daf ko daan def xabdu. Bi nga xamee ne taalibe yi bëgg nañ ko cee fekk, mu ne leen: "Dellu leen ci Malik, Malik sharia bu sell la amee." Ndax ñoom tënkuwuñ ci ngir. Bu fekkee ne da nga nekk mujtahid, nekk xutb, nekk mujaddid, dañu naan yemukaay bàngoog. Boo ca boolee leneen nag, beneen martaba boo xam ne keneen mësu koo woote, xamuñu keneen ku ko doon, te xamuñu keneen dana ko doon wala déet, muy leneen. Moo di lan daanu ci dem, mooy xaadimu rasulillahi. Am na ñu woote xatmu, am na ñu bari ñoo xam ne woote nañu nekk xutbu xaws, ndax du manqué ci jamono. Am na ay mujaddid, waaye xaadimu rasul benn lañ ko déggagun, benn lañ ko gisagun. Te garaat yooyu yëpp daf koo ràngoo booleeg loolu. Noonu Imaamul Xasaali wax ne Dama daan tiim, léegi ma am ndox. Mooy bayit yooyu Ibnu Arabi wax: tawadda bi maa il xaybi in kunta la sirri wa illa tayammam bi saidi wa bi saxri wa qaddim imaman kunta anta imamahu wa salli salaat al asri, salaat al fajri fi awali al asri. Misaaloon naa ko ca Touba, fa gudd soxlul ma ci ma di ci delluwaat. Da ngeen daal di gis ne dafa junj li Limaam Xasaali junjoon bi mu naan dama daan tiim, léegi damaa am ndox di jàpp. Gis ngeen ne yoonu tasawuf yoonu tasdiq la, dëggal. Xam ngeen ne ngëm ak dëggal mooy yoonu mucc. Xam ngeen ne rammu sax ku ko gëmul doo ci am cër yomal xiyam, kenn du la rammu. Ku gëmul rammu yomal xiyam kenn du la rammu.